Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Samsul Huda, ñoo ngi leen di nuyu ci seen tur yéen ñépp, di am ak mbëggeel ci yéen ak soppeel ci yéen, di wéel sunu pas-pas ci silsila bi di adawalatul mbàkkiyu fi Sénégal bayna xaqiqati wal xiyaal, ci seen pas-pas yu màgg yooyu nga xam ni bañ ko tàmbalee ak léegi toll na ci 117. Ginnaaw ba ko kilifa ga fondement wee ci not nit ñi ñu jébbalu ci moom, di tawal ci moom, di wàkkitu ci moom, di ko liggéeyal guddeeg bëccëg, di ko liggéeyal ci jamono bu ci ne, di ko sonnal ci jamono bu ci ne, di ko ñaqal, mu not leen ci lool yi ba nekk ci ba faatu ci. Waxoon nañ leen nag mbiri góor gi aw doxalinam. Ginnaaw loolu nag bi mu faatoo, ñu tàbbi woon ci doom yi ñi ko fi wuutu ngir àggale noteel googe mu note nit ñi, di liggéey di ko jox ak di ko ñaqal, di ko sonal guddeeg bëccëg. Te loolu lépp la leen ko yóbbee mooy ñi ñu not, ña góor ga notoon, benn rek la leen dig muy àjjana, mu garanti àjjana, moo tax nit ñi di sonn ci moom. Doom yi it bi ñëwee confirmé loolu ngir ñu topp leen ca. Kon dañuy ñëw rek di continuer di àggale doom yi yi ko fi wuutu seen doxalin. Ñi ngi tolloon ci gasum raay bi. Ginnaaw bi mu joxee ndigal seexam yi yépp ni leen na ngeen yabal seeni taalibe ngir ñu soobu nag ci gas raay bi, jële ko Njaareem jëme ko Tuubaa. Su ko defee matériel bi ci lañ koy def pour indi ko Tuubaa, liggéey bi tàmbali. Ca booba nag ku ñu daan wax capitaine Tollery yi moo fa nekkoon. Waaye li aju ci ngasum moom yi, ngas mu metti la sax. Capitaine Tollery yi bi gas mi tàmbalee dafa yéemu, ndax ngas mi capitaine Tollery yi dafa waxoon seex bi ni ko liggéey bi liy problème mooy gas bi. Gas bi ay machine a koy def, te machine yi dañ koy jële ci France luye ko, te xaalis bu bari la ca laajoon. Kilifa gi ni ko loolu amul problème, ñun am nañ ay machines yu ko mën a gas. Mu ni ko mooy ñan? Mu ni ko am nañ ay machine mooy te mooy góor yàlla yi, waaw, yoo nga xam ne tàggal nañ leen, ñoom ñoo ko doon gas. Te noonu lañ ko gasee nag ci gas bu gaaw, ba loolu moo yéeme woon ci capitaine Tollery yi moom yi, moom ci gas gi ko gaa yi gas. Nee nañ ku ñuy wax Mbay Ngom bokkoon na ci gas mi, sama taalibe maam la woon, ndax bokkoon na ci ñi sama maam yebaloon ci gasum raay moom yi. Suma maam tànnoon na 40 nit la tànnoon ci ay taalibeem, ci ay ponkal yoo xam ne ay waxambaane lañ, mu yebal leen ñu bokkoon ci gas mi. Ci 50 kilomètre yoo xam ne yépp dañ ko gas, 50 kilomètres yoo xam ne dañ ko gas. Waaye Mbay Ngom nee na li faatu ci ngasum raay moom yi, nee na 80 nit Ak juróom faatu nañ ca ci gas moom yi, 85 nit. Nga xam ni li faatu 15 moo ko teemat 100 nit ci gas moomu yi rek. Te nee na lim ci xam rek moom la wax ci liñ ci xam, waaye ginnaaw bi sax am na ci ñoo xam ni xam naa ni wopp jëlee na ci wopp joo xam ni ca lañ faatoo, waaye daal ci liñ ci xam ñi doon gas ba mu yàgg ñu feebar ci ngas mi moom, laataa ngas mi jeex ñu dog ci ngas mi ba faatu, 85 nit lañ. Te ñoo ñépp wax nañ ni sëriñ bi mooy taaw bi, nee na ñooñu ay niti àjjana lañu. Mu ni mboolem ku faatu ci ngasum raay mi, yow bokk nga ci sa àjjana, leer na, bokk na ci moom moo taxaw garanti leen àjjana, moom yi di ki nga xam ni mooy doom ji, mooy taawu sëriñ bi ci gasum raay mi, moom moo ko wax. Gannaaw ba sax feddliwaat na ko bi ñu gasee raay bi ba noppi, ndeysaan, ba nit ñi taxaw bañ koy tijji, jàng lu na ay kaamil, dal di sant, dal di ñaan ñi doon ko gas, ñi nga xam ni ñoo ko doon gas, ni ñoom it bokk nañ ci way texe yi comme ni way faatu yee nga xam ni garanté leen àjjana, ñoom it garanté nañ leen àjjana, mooy mboolem ña ca ña faatu ak ñi ci ñi nga xamante ni si bokkoon nañ ci gas mi, ñoom ñépp mu garanti leen àjjana. Ginnaaw bi gasum raay bi noppee bañ jàng kaamil yi ba mu sant de gërëm leen, Mbay Ngom nee na bokkoon na ci, ba daana wax ni kon moom sax bokk na ci nit yi àjjana yi. Loolu lu wax na ko, mooy cheikh bi bokk na ci garanté it, moom it comme ni baayam doon garanté, moom it feddli na garanté moom yi ci 80 yooyu faatu ci gasum raay bu metti boobu yi, mu garanté àjjana ak ña bokkoon ca gas ma. Muy loo xam ni mooy atum gas raay ba. Loolu jot naa xew ci li nga xamante ni nii ki ko fi wuutu def na ko ci aw doxalin ngir liggéeyu jumaa ji. Waaye nag bi nga xamee gas nañ ko nag ba noppi, gannaaw ba nag bañ tegee raay bi ba indi matériel bi nag, am na leneen lu ca xewit nag ci diggante moom ak capitaine boobu yi ñuy wax capitaine Tollery yi, ba ak juuyoo amoon nag moom ak capitaine Tollery yi, ba capitaine Tollery yi arrêté woon liggéey ba, ba liggéey ba arrêté doxatul, ba sax liggéey ba sax mujjul continuer ba moom ba nim faatoo sax liggéey ba continuer wul. Ginnaaw bi xam naa ñu ko fi wuutu ñoo ñëw àggale ko, waaye xam naa dañuy bàyyi ba benn yoon ñu ñëw nettali leen moom it fi mu jaar ak capitaine Tollery yi moom yi ba liggéey bi taxaw, ba liggéey bi dematut, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.